Corona ak ni mbas mi di lawee, lim bi yokk bu baax a baax. 2 fan yi am nañu tey 87 nit yu amee bees feebar bi. Lépp 60 milliards nguur gi fay na ko ni assurance ay nit ñu accidenté. Kilifa yi yor assurance ñoo ko xam ne ci ndaje tey jii. Kàddu yu njëkk yu préfet bu njëkk bu Kër Massar, Saïd Fall, wax ne mbirum mbënd yi ak suuf dina nekk lu fës ci liggéey bi koy xaar. Daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Wàllu politique, ñiy saytu doxalinu wote yi ci Sénégal daañu jébbal nguur gi seen rapport ci ndorteelu weeru juillet bi ñu dëgmal. Def nañu lu ëpp 90 ci tegtal pour mbir yi gën a dox. Daañu ci tekk xibaaru bitim réew, tàggat yaram, jeexale ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, daan nañu dégtal numéro bu mujj bu journal di Forum, di xibaar yi ñeel Forum de Dakar, di ndaje koom-koom bu ñu amal fii ci Dakar. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Ànd ak Aliou Ba ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak tolluwaayu mbas mi di coronavirus. Nag tey nag am na 87 yoo xam te ni am na nu bees feebar bi, ay nag kenn ñàkkul bakkanam niñ ko nemmeekoon nag démb, donte sax gis nañ ne lim bi saa su ne mi ngi gën di yëkk. Ñi nga xamante ne nag ñoo nekk ci lalu l'hôpital yi nekk Sowétas toll nañ ci 7. La jàngoro jooju di law nag ba yegg sax ca diwaanu Diourbel. Foofu nag am na ñaari cas communautaire yoo xam te ne nemmeeku nañ ko fa. Loolu gannaaw 3 weer yoo xam te ne amu woon benn cas. Ñi nga xam te ne ñooy askan wa nag dañoo bañ ne duñu ñàkk, wax sax te waral sax ba ay ñàkk yu leen waroon a ñàkk dañ ko mujjee yóbbu feneen. Leeral ak Babacar Diouf.
Ñaari cas communautaire yu bees lañu nemmeeku ci àllarba ji ci district sanitaire bu Diourbel jëm ci coronavirus bi. Ba coronavirus bi tàmbaleek léegi, département bu Diourbel am na 293 cas. 247 yi nag ay cas communautaire lañ. Ci district sanitaire bu Diourbel ba léegi, 31 nit ñàkk nañ fi seen bakkan depuis mars 2020 ci coronavirus. Ci yooyu lim sax, 260 faj nañ leen fi ba ñu wër ba ñibbiwaat seeni kër. Fi mu nekk nii nag, ci fi ñuy fajee coronavirus ci diwaanu Njaareem, ñaari nit ñi nga xam ne ñoom ñoo amaat coronavirus démb ci àllarba ji rek ñoom ñoo fa tëdd. Mu mel ni 3 weer a ngi nii kon benn cas coronavirus ne mekk wu ñu ko fi nga xamante ni moo di diwaanu Njaareem. Loolu nag ci jamono joo xam ne nii askan wi dañoo bañ a ñàkku, parce que booy xool 30 000 doses yi nga xam ne indi woon nañ ko fii, 20 000 yi dañ ko mujj delloowaat ca Dakar wala Thiès wala Kaolack. 10 000 doses yi rek lañ ci mujj a utiliser. Ñu ne région bu Diourbel askan wi bëgguñoo ñàkku ba tax ñàkk yooyu bëggoon a périmé, ñu delloo leen ci yooyu région nga xam ne ñoom ñoo ko gën a soxla. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Des ba léegi ci mbas mi ak ni muy lawee ci réew mi, tax nag ñu bëri ragal ñu daal di dugg ci troisième vague. Ñi nga xamante ne nag ay docteur la ñu ne li ko waral nag bokk na ci ñàkk sàmmonteeg docteur yu ko docteur jamono ji, ndaxte sumbaxloo bi ak dajaloo bi mi ngi ne xuus, tax nag ba ñu ragal daal mbir yi gën a jéggi dayoo. Awa Mbaye.
Lim bi soppeeku, kaa yi di gën a yokku saa su ne ñu du ko nemmeeku. Ministère de la Santé ci jukki bi muy joxe par bis doy na xayma. Docteur Serigne Fallou Samb bokk ci Ordre des médecins di lim fii li mu yaakaar ne moo indiwaat kaa yu bari yi.
Ki njëkk a waral mooy d'abord dañoo gis ne ci wàllu nguur gi dañoo commencé woon woyofal, maanaam mesure barrière yi nga xam ne jaar na jëwal jëloon nañ ko ba ñu jàppoon ne sax feebar bi daanaka jeex na fii ci sunum réew. Boo gisee tam aussi gis nga ne fan yi yëpp gars yi ñi ngi def politiciens yeeg football yeeg stade yi tijjiwaat nañ ko, nit ñi commencé waat di dajaloo. Loolu aussi dafay nekk facteur boo xam ne mën naa tax feebar bi gën a law fii ci réew mi. Bi ci tegu nag mooy boo xoolee daanaka nit ñi bu ñu ñàkkoo dafa am lu ñuy wax fausse sécurité, mooy nit ñi dañoo jàpp ne ñàkk bi dina leen aar bu baax a baax a baax. Li si des aussi tamit mooy feebar bi vraiment impact bi moom ci économie aussi tamit bi ñu tijjee wàññi mesures yi dañu daaw gaaw a dellu ci seen liggéey. Loolu aussi dafa tax feebar aussi gën a amaat doole fii.
Docteur Babacar Niang di leeral ne moom urgentiste la, bërëb ba mu jiite di suma kaa yaa ngi commencé ñëw muy hospitalisé.
Ñeenti nit ñu ngi fa hospitalisé te ñun privé bi médecine d'urgence bu fa benn nekkee konteel 20 la feneen.
Mu gis ne nag li ko indi bari na, bokk na ndaje yu yaatu yi Sénégal di organiser, te loolu ma nga doree ca weeru mars ba léegi.
Fàttali rek que affaire bi dafa jaxasoo politique bi, parce que je crois dernier événement bi tax ñu arrêté mesure barrière yi mois de mars la woon bi manifestation yi amee. Boobu lañ dindi couvre-feu bi, boobu fekk na feebar bi jeexagul. La nit ñi gën a bàyyeeku nag ba Ñi ñu jiite commencé def ñoom tamit ay événement yu rëy.
Docteur Serigne Fallou Samb ne faaw askan wi gën a sóobuwaat ci xeex mbas mi.
Pour ñu mën a vraiment fexe ba sunu borom dimbali ñu ci troisième vague bi, mooy il faut que ñu li ñuy wax remobiliser, dajalewaat Sénégalais yi, takkuwaat ab say pour mën a jàkkaarloowaat ak feebar bi pour xeex ak moom.
Ñetteelu wàgg am déet, lu mu ci mënti doon, mbas mi moom mi ngi def ay ñombe ci àdduna bi wërngal këpp, te loole mi ngi yot diraam jëm ci Sénégal.
Awa Mbaye, des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak hôpital bu Sédhiou, hôpital bu bees, hôpital Amadou Tidiane Ba, nga xam te ne nag ñi ngi xaar ñu daal di koy inauguré, waaye ñi nga xam te ne ñoo fa war a liggéey, rawatina njiitee ñoom, daal dina leen tàmbali liggéey bi. Hôpital boobu sax jot na ambulance jëm ci liggéey bi, rawatina xeex mbas mi di coronavirus. Max Click Kamfani ci leeral.
Gannaaw weer bu ñu sàncee équipe administrative bu centre hospitalier Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou, bërëb fajukaay bi bu léegi dalalagul benn patient, waaye directeur bi di xamal ni moom ak équipe am pare nañu. Ousmane Seck Dam mooy directeur boobee bërëb fajukaay.
Ubbite hôpital bi ñi ngi si li si des bëreetul, donc réception si lañ nekkoon, ñi doon réception nañ def nañoon ay quelques réserves. Ñun pare nañ, suñu ne suba commencé leen, ñu commencé. Donc personnel bi actuellement am na service yoo xam ne ñi ngi fonctionné fële au niveau de l'EPS1.
Kaddu yooyu sëf see gannaaw buñ doon dalal ambulance médicalisée bi nga xamante ne OSIWA moo leen ko jagleel. Ambulance boobu war a doon luy am njëriñ ci nu ñu namal amal paj mi ci l'hôpital bi.
Ñun am nañu ay ambition yoo xam ne dañ mën a recevoir même population yoo xam ne bokkuñu ci région bi. Et ambulance bi dinañ permettre képp ku fi ñëw ñu war la yóbbu ci beneen structure, dinañ la yóbbu ci anam yoo xam ni soins yi ñu la doon defal fii dinañ ko mën a continuer même ci biir ambulance bi.
Directrice OSIWA Sénégal Xawa Ba di xamal lan moo waral ñu jagleel l'hôpital bi boobee ambulance.
Dañu xool nan la ñuy mën a dimbalee état yi seen réponse Covid. Fii ci Sénégal ñu taamu Sédhiou, dañ fi intervenir déjà depuis des années. Ci intervention yooyu, suñu partenaire le Gabou day liggéey bu baax ak hôpital Sédhiou. Donc ñu xool ni bu ñu taamoo Sédhiou, accompagner ko suñu réponse Covid, dinañu mën a aussi permettre adresser yeneen problème yi nga xamante ni suñu intervention yi daf koy def ci biir région bi. Moo tax ñu décidé jël ambulance médicalisée bi jox ko hôpital Sédhiou, parce que hôpital Sédhiou aussi dañ ñu waxoon ni lii dañ ko soxla. Et puis loolu lu ko gën a encore dëggal mooy hôpital bu bees bi ñuy tabax.
Ak taxawaay bi OSIWA ak partenaire am di Association pour le développement le Gabou xalaat ni nañu gën di jëmal kanam lii di accès ci service public de santé yi, rawatina ci ndaw jigéen ñi ci diwaan bi. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Max Euclide Kamfani. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, waaye bi yoon wax ci wàllum ñaxtu, di toogaan ñaxtu boo xam te ne ñooy liggéeyee ca Mbuur ñi ngi ko doon amal. Loolu nag ngir ñaawlu li ñu doon bëgg a siif kenn ci ñoom, di benn sage femme. Loolu xewoon kon ci semaine bi ci centre de santé bu Fadial, ba sax mbir waa ji la mu bëggoon antuwul, teewul nag gaañ ndaw si. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu gën a yokk kaaraange gi, waaye itam enquête bi leeral mbir moomule. Mohamed Densi mooy ñaareelu infirmier chef de poste de santé bu Fadial, ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Ñun dañoo nekk di vivre dans des conditions yoo xam ne très difficiles. Man maay 20e ICP poste de santé bu Fadial. Kon xam nga poste boobu ñi ma succédé bëri na. Il y a de cela fan yële passé la nga xam ne quatrième xaw ma, je ne sais pas, am na ICP boo xam ne maa diggante sama diggante moom am na 4 ans. Mooy ñëw na fa keroog ne ma délabrement bi moom moo tax mu jógee fa. Kon xam nga affaire bu yàgg la, affaire boo xam ni insécurité totale, ndax bâtiment yoo xam ni mi ngi bëgg a daanu si kaw nit ñi, bâtiment yoo xam ni benn porte tëjuwul, porte yëpp tëjuwul. Fii nañ wax même prestataire yëpp, booy xoolee affaire bi dafa dal ci Fadial, mais booy xoolee district santé bu Joal amul benn logement bu fi nekk en norme. Keroog rek laa dem njànd ne leen seen logement bi ñu ne yéen a yem, léegi dina daanu seen kaw ak yeneen logement ak yeneen logement. Kon du ñu nekk nag léegi ci condition yooyu sonn. Léegi nag ñuy sage-femme boo xam ne daa ñëw di dimbali ay nit, di dimbali ay vie, un prédateur sexuel lan la, un prédateur sexuel, un violeur, un criminel ñëw di ko fëgg ay certaines heures, heure de crime, ah, pour lan? Jëm koo sàkku, jëm koo violer. Ba pare heureusement yamul ci loolu, mu agressé ko agression boo xamee ni ñëpp a yaakaaroon ne kii buy dund tey xëy na jouru dee moo ñëwul, mais lii def nañ lu gën a tuuti nit lii mu dee.
RFM, rajo askan wi.
1 heure tegal 8 minutes way ci xibaar yi. Wax lu soxal wàllum assurance ñi amee accident woto. Direction des assurances daal di xam ne ci at mi ñu gën di 2020, 60 milliards daal dañ koy fay nit si ñoo xam dañu accidenté woon. Na nee nag ci ñu génn 300 milliards dugal nañ ko ci koom-koomu réew mi. Ab ndaje lañ ko xamle, di ndaje boo xam te ne nag ñii di assureurs yi ñoom ñoo koy amal tey ji. Tey woon na fa Mamadou Marba.
Direction des assurances mi ngi def liggéeyam ni mu waree, te chiffres yi ñi ngi koy wane, buñ sukkandikoo ci Mor Ngom di commissaire contrôleur.
Fi mu ne nii ñu ngi ci 203 milliards chiffre d'affaires, 203 milliards chiffre d'affaires. Sinistre yi tamit li ñu fay ëpp na 60 milliards. Waaw, comme ni ma wax léegi, chiffre définitif amaguñ ko, ay chiffre provisoire la, négandiku, chiffre négandiku la. Bu ñu amee chiffre définitif dañ gën a xam ñaata la. Mais ci placement yi tamit, li assuré yi dugal ci biir économie sénégalaise ak muy ay action, ay obligation, boo boolee lépp nag, waxum ci benn at bi rek de, ëpp na 300 milliards, 300 milliards.
Mu dolli ci ne ñoom ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir fay xaalis bi ci ni mu waree.
Léegi ñun pour toujours ñu fexe ba secteur assurance bi xaj na liñ leen di jiiñ léeg-léeg naa du ñu fay sinistre yi, dafa yéex ak yooyu yëpp, parce que loolu lu ñu war a améliorer la. Loolu wax nañ ko. Bu ñuy xool, bu ñu gisee sinistre boo xam ne fay war nañ ko fay te fayuñu ko, ñu leen fay leen ko, jox leen délai.
Assurance marchandise transportée di thème séminaire bi, muy domaine boo xam ne ñu bëri xamuñu ko, buñ sukkandikoo ci Matar Faye di directeur exécutif bu association bi ëmb assureur yu Sénégal.
Assurance dafa di lu am njariñ ci réew, mais malheureusement ñu bëri foog nañ ne assurance ab taxe la. Ñu bëri ñu ngi tam dem assureurs yi parce que lañ ca war a laajte wala lañ ca war a xam dañ ko laajtewul.
Sénégal di ñetteelu réew bu Conférence interafricaine des marchés d'assurance. Loolu di wane ni bu ñu sukkandikoo ci direction des assurances ni mbas mi amul lenn lu mu gàllankoor ci secteuru assurance yi ci Sénégal.
Mamadou Maax Ba, ku wax assurance wax oto. Ñi nga xam te ne nag ñooy borom oto ya nekk ca Mboro di borom taxi clando yi, ñoom nag dañoo gaare seen woto, bank seen loxo diir ko 5 fan. Tey sax xamal nañu toogaanu ñaxtu. Li ko waral mooy jafe-jafe yi ne ñi ngi koy dund. Bokk na nag taxi du jeex ñu leen di fayloo, nee na nag mënatunu tax ñu taxaw. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Mboro, daanaka ñi nga xamante ne ay taxi la ñu yore ak i taxi clando, ñoom de jamono yi dañoo gerew, génnoon nag dafa taxawaayam ñaxtu. Nee nañ li leen waa gare routière yi di teg ci ay taxe ak ay patente ñu di ko fay dafa bari lool ci ñoom. Fall Samb moom moo jiite ñiy dawal taxi clando yi fii ci Mboro.
Ndax ñun waa Mboro dañoo sonn sonn goo xamante ne foo ko natt rek passé na ko. Kenn teguñu ko kudul benn chef de garage boo xam ne dafa nekk biir Mboro. Ñun ñu doon ay clando yoo xamante ne dañoo nekk ci dëkk bi, am fulla ak fayda, di liggéey, sàcc ñu, fenuñu, taxawàllu wuñu. Ñu ni ñu nag benn clando bu génn ci dëkk bi da ngay ñëw pour dagg bon bi, yow jariñu la dara. Chaque jour voyage boo def di nga ñëw dox dugg si biir gaara bi joxe 200. 15 000 la ñu si fayloo, ñu ngi koy fayee ci gare routière bi. Te dañuy bàyyi ay événement jub ñu di la jàpp oto bu ne ay 50 000, 60 000, 30 000. Maire Daaru Magor Kan, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ak Alpha Sow. Ñoom ñu ngi ñuy jàppale bu baax. Magor Kan moom moo ñu may sax si biir commune am ñu circuler fi sans bon. Voyage boo génn rek dem Xonjoo sax di nga dagg bon. Xonjoo, Kër Leemu, Mboora, Tivaouane, Thiès, foo mën a dem.
Ñoom sax ñu ngi ciy sàkku nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi di sous-préfet bu Meewaan, maire ab Mboro, ñu taxawu leen joyante mbir mi.
Léegi grève bi bu lii dakkul, ñu woo ñu ñu lijjanti ko pour moyen arrêté, waxuma la 5 jours mais un mois. Dëkk bi nag tey jii ay saret lañ dugg, ñu ngi jooy, malade yaa ngi yuuxu.
Chauffeur taxi clando yi nekk fii ci Mboro ñu ngi wëyal nag seen ab gerew. Askan wi nga xamante ni warukaay yi la ñuy jël di dem ci dëkk dëkkaan yi am nañu jafe-jafe jamono yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Xibaar yi mujj yi ñu jox ci mbir moom moo di ne Mboro tàng na lool jamono ji, ndaxte borom clando yi dañoo taxaw barrière nationale bi ne woto du dem, woto du dikk. Tax seen ñaxtu yooyu lay tax sax ba sous préfet bu Meewaan woote ab ndaje diggante kilifa yi ak ñii di chauffeur clando yi ngir xool naka la ñuy saafara seen i jafe-jafe. Kan Cheikh Anta Diop daañu ko ànd ak moom mu toppal ñu mbir moom. Njiitu réew mi président Macky Sall nekk jamono ji ca Mbëbës, moom nag muy teewee ndoxteelu programme bi ñu tuddee Promojet, jëm nag ci yeesalaat yorinu mbalit fii ci réew mi. Ci projet boobu sax xam na benn béréb boo xam te ne fa la ñuy liggéeyee mbalit mi, mu war a nekk foofu la ci sën bu Mbëbës. Waaye nag Promojet boobu neexul dara ñi xam te ne ñooy buujumaan ñuy liggéey ci sën bu Mbëbës, ndaxte dañuy ragal ñàkk seen liggéey. Dañ ciy déglu Arona Niass, jiite association buujumaan ya nekk foofu la ca Mbëbës, ay kàddoom ci micro Ndongo Ka.
Ñun dañuy rafetlu lancement de projet bi, ñun mënuñ lu rafetlu loolu. Léegi nag li ci des mooy que ne tey jii lépp loo war a def ak doomi aadama bi, da nga ko ci war a impliqué en amont et en aval. Donc ñun loolu la ñuy xaar ci projet bi. C'est vrai que y a des pourparlers, mais implication bi des na bu baax a baax, parce que ñun bu fekkente ne ñun ñoo amélioré secteur bi tey jii ba ñëpp xam ne fii am na richesse, donc bu ñu demee ba yëkkati ko, donc ñun forcément lépp luñ ciy nas ak nocci ñun dañ ko war a fekkee. Boo xoolee ci côté liggéey bi, nee nañ dañ fi def ay centre de tri. Xam nga su boobaa liggéey bi dootul doon comme nam daan demee, parce que fii on Travail individuellement, dañoo am yaakaaragum rek ne peut-être affaire bi buñ ko demee vraiment ba changé ko, dina gën ci ñun. Il y a 2000 et quelques récupérateurs yoo xamante ni ñu ngi liggéey fii, te fii nekk na secteur boo xam ne vraiment ku fi ñëw am loo suturloo. Centre de tri bi ñu fi bëgg a def baax na, mais nag mënul jël leen tous les récupérateurs. Li leer ba leer, mënut a embaucher ay 2000 et quelques personnes. Donc loolu aussi foog ñu xoolaat ko, gën ci mën a waxtaanaat.
Ngeen ci mën a waxtaanaat sa di kàddu yi Arona Niass, jiite kon association bu jumaan ya nekk foofule ca Malika, di yëngu kon ci seen bu mbëbës fu taxaloog Malika di Kër Massar. Am na préfet bu bees gannaaw bi ñu ko tabee mu nekk léegi kon Kër Massar kon nekk léegi département. Préfet bu bees boobu di préfet bu njëkk bu Kër Massar, mi ngi tudd Saïd Fall, newoon ba fii préfet bu Gossas. Démb lañ ko tabb ca conseil des ministres, mu yëkkati kaddu ne nag xam na ne sas wu rëy mi ngi koy xaar ci liggéey boobu ca département bu Kër Massar. Bokk na nee na ci la ko gën a yitteel wàllu mbënd yi ak suuf foofu ca Kër Massar. Dañ koy déglu moom Saïd Fall.
Ngeen may ma déjà ma sant bu baax monsieur le président de la république mi ma wóolu ba tabb ma ci boppu département boobu, muy département bu Kër Massar, muy département bu bees boo xam ne nii bi ñu ko créé yàggul. Mu am nag ay enjeux yu bari yu fa am yoo xam ne nii xam nañu ko, te incha allah rabbi ak kilifa yi fas nañ ci yéene xar suñu tànk tubéy pour mériter confiance boobu ñu teg ci ñun.
Lan moo nar a doon say priorité ci liggéey bu bees bi ñu la dénk?
Waaw, loolu nag il faut ma ñëw ba toog déjà pour mën a ak samay collaborateurs ak kilifa yi ma fa fekk yëpp, ñu xool yan mooy jafe-jafe yi gën a tar, ñu liggéey ci. Mais suivre actualité xam na ne mbirum mbënn mi quand même question la buy ñëw di ñëwaat foofu. Donc xam naa ne ci chantier yi ëpp solo ci lay bokk. Mais comme ni ma ko waxee, il faut que ñu ñëw ba toog bu soobee Yàlla, am orientation kilifa yi, mën a xam naka la ñuy taxawee daal. Mais daal engagement bi am na, te bu soobee Yàlla danañu, comme ni ñu ko waxee, xar suñu tànk tubéy pour répondre ci attente yooyu, attente autorité waaye attente population yi.
Lu weesu mbënd yi, mbirum suuf tamit problème la ci Kër Massar. Chaque fois ñu fay dégg ay coow. Lan nga nar a doxalee ci mbirum suuf foofu ca Kër Massar?
Waaw, comme ni ngeen koy waxee, en tout cas presse bi mu ngi ciy wax, actualité la. Mais comme man bëgguma di wax aussi ci lu ma maîtriser wul, je suis encore à Gossas, j'administre encore Gossas, donc ay problème mu Gossas pour le moment ci laa nekk. Su ma ñëwee nag, incha allah, dana rapidement essayer jël les dossiers en main ba xam bu ci nekk ban taxawaay lañ ci war a am.
Man taxawaay lañ ci war am. Di kàddu yi Saïd Fall. Saïd Fall nekk kon préfet bu bees bu département bu Kër Massar, ñu samp ko bees. Kon moom mu nekk kon ba fii moo newoon préfet bu Gossas. Des ba léegi ci wàllum pal yi, dem ba ca conseil des ministres, sous préfet ak préfet yi ñu doon fal ak njumte gu rëy daal di ci am, ndaxte am na benn waay boo xam te ne génn na àdduna de Moussa Gadio. Dañ ko fal bees sous préfet bu Bandafassi, alors que moom weer février la génn àdduna. Tax nag ba RFM sa laaj ci mbir moomu nu mu mën a demee. Ñu seen xel màcc ci wàllu woowu ne yéexaay guy am ci administration mooy indi lu ni mel. Gëstub Fama Dione.
Njuumte li am démb ci conseil des ministres lenn la wane, muy que ni circuit administratif ci boppam moo gudd. Loolee di xalaatu Abdou Fouta Diakhoumpa, nekkoon na inspecteur du travail, nekk formateur ci université Cheikh Anta Diop.
Dama ragal ne décision bi dañ ko jël lu yàgg. Nga léegi-léegi da ngay jël décision muy def circuit administratif, maanaam mu aw si ay barab yu bari si administration bi, ministère yu bari, bay soog a yegg sa ka koy war a signé. Te dafa yàgg nag, mën na am waa ji ban ko defee si këyit gi booba ma ngay dund, ndax de février la, mën na am booba mi ngi dund, ndax léegi-léegi mbir mi day yàgg. Mën naa am njuumte li foofu la jógee. Administration dañ li ñuy wax ci tubaab c'est une grosse machine.
Pata Ndiaye moo fi nekkoon directeur bureau organisation méthode. Moom nag bu mu gisee décret bi, ay laaj yu bëri moo samp ci boppam. Waaye nag li ko leer ba leer moo di président Macky Sall dafa war a déconcentrer yenn services yi, tabb préfet jarul sax muy jaar ci moom.
Mi ngi voyager étranger, mi ngi génn dem dans des manifestations, yooyu yëpp dafa bari. War nañ seet li nga xam ne daal attan na ko, d'autant plus que premier ministre amatul. Li nga xam ne aussi jarul mu koy yor, ñu wàññi ko, jox ko chef de département ministériel muy ministre yi.
Lenteur administrative wala bokk njuumte loo ci mënti am, préfet bi faatu ay weer a ngi nii ba noppi ñu koy falaat, wane na ni ab manquement moo am buñ sukkandikoo ci Pata Ndiaye ak Abdou Fouta Diakhoumpa.
Fama Dione wax lu soxal wàllu njàng mi ak i jàngalekat yoo xamante ne ba léegi jotaguñu seen i ndàmpaay ci examen bac bi woon daaw. Nee na nag loolu buñ ko jotul dañuy bank seen loxo ci examen yi ñu dëgmal. Tax sax ñu daal di taxawal ak kuréel fas yéene xeex ngir jot seen i koppar. Leeraleeg Baye Assane Diaw.
Ngir jot li ñu yelloo.
Yile surveillant ak secrétaire ñi ngi xamle ne fépp fu ñu waroon jaar rek jaar nañ fa, wante ba léegi furaas. Abdou Samb moo wax ci seen tur.
Bagu daaw bi 2020 dafa am benn centre boo xam ne nii muy lycée Daouda Sow, dañ leen a fàtte woon ci bac bi. Bi mu jeexee ba léegi ëpp na at, ñu ngi toog di xaar suñu xaalis, joxagul ñu ko ba léegi. Enseignant moom fu muy waxee rek dañu yaakaar ne xaalis moo tax muy wax, mais nit ki soo ko liggéeyloo ba pare depuis daaw ak nu mu méttee, te bu defoon benn erreur ci bac bi nga sanctionné ko, comme bu liggéeyee ba pare nga mën koo def àq ak yelleefam.
Ñoom ñiy lëkkaloo ci génn kuréel nee nañ dàquñ bañ a wuyu si ci bagu ren bi su fekkee liñ warloog ñoom joxuñ leen ko, donte tàmbali nañ jot seeni convocation.
Jotaat nañ yeneen convocation, mais tant que fayuñu suñu lee nga xam ne liggéey nañ ko ba pare, pare wuñu nag pour surveillance yi di ñëw 2021 au bac. Ñun nag comme réglé wuñu suñu problème, on va régler le problème à notre façon. Li ñuy def mooy lan? Ànd def suñu bloc. On n'a pas peur des sanctions. Ñu sanctionné ñu kooku, on n'a pas peur, parce que qui ne risque rien n'a rien. Lu suñu autorité mën a def, remettre ñu dans nos droits, ñu continuer suñu liggéey ni ñu ko daan defee. À chaque fois day répété, ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ay jàngalekat di sonn, te li ñuy fay matuñu dara dara dara. Li ngay dépensé si yoon wi sax pour dem surveiller ji sax, loolu moo ko ëpp. Kon lu muy tuuti tuuti nag suñu xaalis la.
Rafetlu na nag jéego yi IEF bu Linguère teg ngir saafara mën a am, wante taxawaayu syndicat yi leen jaboote naqarlu nan ko ba fa naqarlu yam. Baye Assane Diaw, Daara Jolof, Rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy daanale ak wàllu politique, wax ci liggéey bi jëmoon ci saytuk doxalinu wote ci réew mi, d'évaluation processus électoral. Ñi nga xam te ne nag ñoom lañ ko dénk, pare nañ sax seen rapport bu njëkk ba di liggéey ci rapport bu mujj bi nga xam te ne ci semaine bi di ñëw la war a pare. Su ko defee nag ñu jébbal ko nguur gi ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Ki ko xam ne di kenn ku bokk ci waxtaan yooyu di Cheikh Sarr, toogal fa nguur gi, ñu déglu ko.
Semaine bi passé jot nañu li ñuy woowee rapport provisoire bi nga xam ne moom la évaluateur yi joxe, te yaakaar naa incha Allah li ñu wax en tout cas fii ak altine dinañu jox rapport bi nga xam ne mooy rapport définitif bi. Loolu nag bu ñu ko jotee dañ koy booleek li nga xam ne moom la ñu auditeurs yi joxoon ak point de consensus yi nga xam ne ñun amoon nañ ko ci semaine bi nga xam ne mooy commencé le 28 bu soobee Yàlla. Ci la ñu war a liggéey semaine bi yëpp, ndax réunion semaine bi yëpp la ñuy liggéey altine ba samedi, pour que lépp li nga xam ne jàppoon nañ ko, nga xam ne li ñuy woowee accord la woon, consensus la, ñu mën ko dugal ci code yi, muy code électoral wala code général des collectivités territoriales, jébbal rapport bi nag gouvernement bi. Li ñu yaakaar daal boori le 6 le 7 daal xam naa, parce que semaine bi yëpp dañu ne semaine bi commencé 28 bés yëpp dañuy def réunion pour vraiment mën a dugal xool consensus bépp bu ñu am ci ban article ci code électoral bi wala yeneen code yi lay nekk. Bu paree nag dinañu def rapport bu ñu ko jébbalee gouvernement bi boori le 7 ak le 8 ak yooyu, gouvernement bi dina ci liggéey, ndax gëm nañu ne war nañu mën a changer li ñu war a changer, war nañ ko mën a def balaa le 23 juillet nga xam ne mooy date bi nga xam ne 6 weer mooy def ci élection
yi. Yan poñ moo gën a fës ci 96 recommandations yi nekk ci pré rapport bi?
Waaw, xam nga évaluateurs yi am na yu bëri yu nga xam ne liggéey nañ ci, auditeurs yi liggéey loon ci. Par exemple boo xoolee parrainage bi, ñoom xoolaat nañ ko, wane nañu ne parrainage bi waxuñu ne en fait nañ ko bàyyi, waaye war nañ ko mën a defaraat ba ni ñuy vérifier signature yi ñu xoolaat ko, wala ñu war a may ki nga xam ne day wut parrain, ñu may la possibilité nga wuti peut-être ay conseillers wala nga wuti ay député, bañ a yem rek ci parrainage citoyen bi. Wax nañu it ci bulletin unique bi, war nañ ñu lan moo baax ak lu ci bon. Est-ce que ñu ngi ñuy proposer sax ci biir rapport bi ndax du ñu mën a utiliser bulletin unique? War nañ ñu lan moo.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diogo.
Burkina Faso lañ koy dooree. Nguur ga indi leeral ci cong nga amoon ca Solxaan, nit ñu bëri ñàkkoon ci seen bakkan.
3 ci ay bés ngi nii, ministre mi yor lépp lu jëm ci wàllu communication, nekk itam porte parole gouvernement bi, nee na cong googee ña ko def si groupe ñu ngi mu ngi tudd Moudjahid Al Qaïda, bokk ci groupe de soutien à l'islam et aux musulmans. Démb la ko xam le. Ñu déglu Ousseini Tamboura ci micro RFI.
Quelques éléments d'enquête et d'information qui ont pu être obtenus.
Am na éléments yi ñu am te ci ñaari suspect yi ñu tegoon loxo la ñu ko jëlee. Bi ñu leen laajee, enquête bi wane na ni ñoom li ci ëpp ay xale lañu yu am diggante 12 jàpp 14 at. Jigéen ñi itam am nañu rôle buñ ci joué, ndaxte ñoom ñoo doon wane fan la gars yi war a attaqué. Waaye jàppale ni daal xibaar bi ci ëpp solo mooy groupe bi def attaque bi mi ngi tudd Moudjahid Al-Qaïda, muy lii tax ñu mën a yër boor boobu ci wàllu enquête bi.
Ça permet naturellement aussi de se renseigner davantage sur ces groupes-là.
Ca Tchad moom dara doxul ci justice, ndax magistrat yi ñoo nekk ci grève 3 fan ci biir réew ma yëpp. Grève boobu nag li ko waral ni ñu faat démb procureur de la République bu Oum Adjer nekk ca diggu ba dëkk ba, Ahamat Mahamat Hamba lay wuyoo, ñu ngi ko jam paaka ci bureau.
Dem ba Éthiopie, wax ci cong gu fa am ba ay nit ñu bëri ñàkk seen bakkan.
AFP xamal ñu ne lu ëpp 40 nit ñàkk nañ ci seen i bakkan. Frappe aérienne boobee talaata la woon ci ab marché bi nga xamante ne ña fay ne dañoo bëri nekk ca dëkk bi di Togoga ci Tigré. Tigré nag ñu nemeeku fa ay cong wala ay xeexo yu bëri diggante l'armée beeg ñemuy xëccool weeru novembre ba léegi. Nit ñu bëri itam jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. AFP yokk ne bilan bi ba léegi kenn xamagul naka la tollu ba ajuma gi, ndax pour nga dugg ca zone ba yombut, ñi nga xamante ne ñoo di soldats yi ñoo ko bloqué.
Chargé dañuy dem ba Côte d'Ivoire, wax ci mbirum Charles Blé Goudé, moom fa newoon ministre, ba léegi amagul passeport ngeen mën a ñibbi ci réew
mi. Bi CPI, Cour pénale internationale, setale ba léegi, moom ministre ba woon nekk itam nekkoon itam njiital Jeune Patriote yi, moom ba léegi jotagul passeport am ngir delluwaat ca Côte d'Ivoire, donte sax def na ay démarches yu bëri ci ambassade yeeg yenn service yi nga xamante ne mën nga faa jëlee ab passeport. Loolee nag Charles Blé Goudé mu ngi ko xamle ci waxtaan bi mu seqoon nag waa TV5 Monde.
J'ai aussi même écrit une lettre recommandée à l'ambassadeur de la Côte d'Ivoire à La Haye.
Bind naa bataaxal bu jëm ci ambassadeur Côte d'Ivoire, aw ma tontu. Ma jël document yi jox ko CPI, ñu ne ma ñu ngi en contact ak kilifa yi Côte d'Ivoire, te wóolu naa waxu njiitu réew mi. Gbagbo, gis ngeen ko yéen ñëpp, dellu si na. Maa ngi xaar man it sama tuur ñëw. Jàmm rek moo ma tax a jóg, moom laay indi Côte d'Ivoire, moom itam laay doxal laata may wax sama waxi bopp.
Avant que je parle d'ambition personnelle.
Charles Blé Goudé, Mamadou Omar Ba moo tekki ay kaddoom, ni mu tekki itam kadduy ministre de la communication, porte-parole bu gouvernement bu Burkina Faso, El Hadj Diop.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Wàllum football lañ koy dooree ak tournoi U20 Association arabe de football, groupe C bi. Tey la ñuy tàmbali seen deuxième journée.
Waaw, suñu gaynde yu ndaw yooyu nag, gannaaw ba ñu daal di amee woon seen ndam lu yaa ci kaw kii di Liban, daanoon ko 5 bal ci 1. Tey ji, comme ni nga ko waxee, dinañ jàkkaarloo ak waa Comore. Enjeu bi nag, Hadj Ndiogou, moom moo di nekk ci première place su poule C boobu. Ci beneen jongante buy am diggante Liban lay doon ak Irak. Poule D bi, Ouzbékistan, Tunisie, Yémen, Arabie Saoudite.
Sénégal la ñuy ñëw léegi, des ba léegi ci wàllum football, waaye bi yoon dañuy wax ci 16e de finale Coupe du Sénégal.
Waaw, foofu nag ca stade Amadou Barry dañuy jàpp rek derby bu banlieue bi bu 16h jotee, diggante Oslo ak AS Pikine lay doon. Ca stade Fodé Wade, 16h, Jambar AS Kaffrine. Ca stade Mawade Wade, 16h30, Diamaguène bu Saint-Louis ak Demba Diop.
Wax léegi ci wàllum Euro bi, phase de poule yi jeex na.
Waaw, phase de poule yi jeex na, Hadj Ndiogou Diène. Gannaaw ba ñu jogante nag lu toll ci 36 jongante, suñu ndaw li di Youssouf Bodian moom daf ñuy rek daal di defal bilan wu premier tour boobee, ñu teewlu ko.
Premier tour bi, daanaka liñ ci doon xaar yépp gis nañ ko, ak équipe yoo xamante ni wane nañ seen bopp bu baax a baax. Bokk na ci Italie mi nekk ci place bu njëkk ci groupe A bi, am ñetti ndam, dugal juróom-ñaari but te encaissé ñu dara. Taxawaay boobu tamit la Belgique am, jiitu ci groupe B bi, am juróom-ñeenti poñ, juróom-ñaari but lañ dugal, encaissé benn but. Pays-Bas tamit def lu am solo ci groupe C bi, ñetti victoire, juróom-ñetti but, encaissé ñaar. Angleterre moom it kenn daanu ko ci phase de groupe yi, ñaari ndam la am ak match nul te encaissé wul benn but. Waaye fii météo na ci Espagne mi jël ñaareelu place groupe D bi ak benn ndam ak ñaari match nul. Espagne, ki ko jiitu di Suède mi jël place bu njëkk bi. Ci groupe F bi ñu jàppoon ni mooy groupe bi gën a métti, France, Allemagne ak Portugal qualifié nañu ci huitième de finale yi. France moom moo jiitu ak benn ndam ak ñaari match nul, Allemagne topp ci moom ak Portugal. Am na tamit ñu jàpp ni ay équipe yu ndaw la te ñu jot a génn ci premier tour boobule. Bokk na ci Autriche, moom mooy deuxième ci groupe B bi, bi mooy gulet mi qualifié ci huitième de finale Euro.
Danemark tamit qualifié, donte sax ñaari défaite la am ak benn victoire, waaye jël ñaareelu place groupe B bi. Suisse, Ukraine, République tchèque qualifié ndax dañoo bokk ci ñeenti meilleur troisième yi. Comme ci atum 2016, Portugal mi yor raaya bi dafa qualifié en tant que meilleur troisième, waaye Seleção bi mun na continuer di compter ci Cristiano Ronaldo mi dugal juróomi but. Moom mooy ki dàq dugal ci histoire bu Euro ak 10 but ak 4. Moom it léegi bokk ci ñu dàq dugal ci équipe nationale yi ak 100 but ak 9, tolloo ak doomu Iran bi di Ali Daei.
Youssouf Bodian, kon ñu jàpp ni huitième de finale yooyu nag dina tàmbali niki samedi gi 28 ci weeru juin, ak ñaari affiche bu war a dox ci diggante France Suisse ñu koy amale ca Bucarest, ak diggante Croatie Espagne ñu koy amale ca Copenhague.
Gannaaw Euro bi, dañuy wax geneen jongante di Copa América, ñeenteelu journée bi ci groupe A bi.
Tey jii lay doon bu 21h jotee ci guddi tey jii, Bolivie di fas yéene jàkkaarloo ak Uruguay. Ci bu 0h jotee tamit, Chili dina jongante ak kii di Paraguay.
Wax léegi ci wàllum beach soccer di footballu tefes ak tournoi amical international, phase retour yi tey lay démarrer.
Gannaaw nag ñoom it ba ñu amee ci manche aller bi ñaari ndam ci diggante kii di Oman ak Émirats arabes unis, capitaine gaynde yi nag ak ñoñam dinañu rek jàkkaarloowaat ak Oman comme ni nga ko waxee ñeel manche retour bi. Jongante googee nag mi ngi daal di am, mi ngi fas yéene am bu 14h jotee, Hadj Ndiogo.
Jeexale wàllum basket soccer ak lu jëm ci wàccaayu tournoi qualificatif olympique, Sénégal di daje ak Allemagne.
Tey jii ab jongante xaritoo lay doon comme ni nga ko waxee rek ñeel wàccaay gi jëm ci Tokyo boobee. Jongante bi nag bu 20h tey jii jotee lay daal di am. Moom ndawuk Boniface Ndong yooyee di jàkkaarloog ak Allemagne, te Allemagne googee sax nga xam ni fanaan nekkoon depuis samedi ba léegi ngir amal seen wàccaay. Daañu dem nag fële ca Belgrade ca Serbie niki ëllëg, fa nga xamante ni fa nañ war a amalee tournoi qualificatif olympique boobee 29 ci weeru juin jàpp 4 fan ci weeru sulet. Di fàttali rek ni Sénégal mi ngi ci groupe B bi bokk kook Porto Rico ak Italie. Lii moo fi ruusoon ci xibaaru tàggat yaram.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, soxna Soda Thiam.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Li ñu gonte woon démb ci dëkk bi la yéenekaay yi yeewoo, mu di ndaje mi ñu langoon ca place Obélisque ak ca terrain bu HLM Grand Yoff ngir doon màggal ak fàttaliku 10 at yu xew-xew yi fi amoon 23 ci weeru juin 2011. La yéenekaay nañu démonstration de force moom la ñu gis démb ci dëkk bi, mu di ñaan nguur gi di waa M23 yi woote woon ca place de la Nation ak waa Mouvement défense démocratie yi woote woon ca HLM Grand Yoff. Journal bi nañu ku ci nekk ci ñoom wane nga démb sa dayo, wane démb sa doole, wane démb sa kattan, wane démb sa mën-mën. Le Témoin nañu muy pouvoir bi di opposition bi, amul kenn ci ñoom ku ko yóbbul moromam, dañoo mat si nil. Waa M23 mobilisé nañu lu rëy ca place de la Nation di place Obélisque. Waa M2D ñoom it def nañu mobilisation bu rëy ca terrain ba ca HLM Grand Yoff. Enquête dina kay nañu waaye terewul kenn ku nekk ci ñoom fa mu toogee, fa mu làngee, fa la toog di sànni moromam ay xeer, di ko joor ay kàddu, di ko garmbaasu ak di ko tappas. Mor Ngom bu APR di ñu wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne li woon 23 ci weeru juin 2011 wane ne na booloo doon benn rek mooy li am solo. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko moom it ay kàddu mi ngi ci journal bi, muy wax ne askan wi dañoo tàyyi, sonn, dàcc ci dëkkee xeex lu dul saafara wu mukk. Ba tey ci xët mu njëkk enquête dina kay, kàdduy professeur Babacar Diop bu FDS, muy xamle ne lu jëm ci troisième mandat gi ñuy bañal Macky Sall du toog di xaar ak déglu dogalu Conseil constitutionnel moo koy saafara. Askan wi ñoo ca war a jóg, wàcc ci mbedd yi, lànk ba tëdd ca naaj wa. Sud Quotidien nañu célébration à double vitesse loolee la ñu nemmeeku démb ci dëkk bi ci 10e anniversaire yu événement yi fi woon 23 juin. Ñi ànd ak nguur gi daje nañu démb ca place de la Nation di laaj seenub cër ci li fi woon 23 juin 2011. Waa M2D daje ñoom it ci HLM Grand Yoff di lànk ak a gàntal ñetteelu mandat Macky Sall gi ñuy ruumandaat. Vox Populi nañu 23 juin, ñaari mobilisation, ñaari ngëm-ngëm ak ñaari gis-gis yu bokkul. Journal Tribune gise ci ne ba ñuy màggal démb 10e anniversaire bu 23 juin, dëkk bi dafa meloon ne ñu nekk ci guerre, ne foo sànni say gët gis fay char de combat ñu taxaw, dañoo bunkerisé woon Dakaaru totalement. Waa M23 yi daje woon Obélisque, Tribune jàpp ne dañoo ratale leen fa yóbbu woon. Lañu doon def démb ab meeting la gënoon a nuru. Mouvement défense démocratie gi ñu jàppoon ne mënuñu réussir seen mobilisation, journal La Tribune.
Nee nañu mobilisation gu rëy la ñu def démb. Suur soine ko du dëgg. Terrain HLM gi ñu woote woon démb yaraax la defoon ak seen woote yi li muy bari bari, yaakaaroon nañu ne dinañu fa dajale mbooloo mu bari, waaye mobilisation bu tax ñuy wax amu fa woon. Te nag bu dul woon ak mécanicien ya nekk foofeek ñi dëkk ci tigtigal googe, kon ndaje ma dana fa gën a yaraax. Ñi ca des di waa M23, suur soi mi ngi ñuy wax it ne ñoom it mobilisé wuñu tous ba noppi nag dañoo ñaaw ci xare bi, ndax dañoo woon nit ñi ci place Obélisque ba ñëpp ñëw, responsable APR yi nekk fa di fantasiro ci seen biir. Yéenekaay bi di Source A tënk li xewoon démb ci réew mi ci ñeenti kàddu, mu di MD2 0 M23 0. Ki yayoo ay zéro yu dul jeex moo di Antoine Félix Diome mi bëggoon a jommal nit ñi démb. La Sénégal mi ngi ñuy xamal tooxi doona wu mu def foo xam ne nar na koo topp ba biir bàmmeelam moom ministre intérieur. Ubbil yéenekaay bi, ku faatu bu yàgg moom la fal sous-préfet bu Bandafassi. Source A nañu du moom, Macky Sall la. Le Quotidien nañu en tout cas daal dogal bi ñoo ko jël démb ci ndajem conseil des ministres. Fa la ñu génnee ab décret ne Moussa Gadio mi ne woon ancien adjoint sous-préfet bu Thiès Nord def nañu ko sous-préfet bu Bandafassi. Fekk Moussa Gadio moomee ñuy wax faatu na depuis février. Ci guddi gi yéenekaay bi nañu ci le ministre intérieur Antoine Félix Diome dab dabaatal njumtali, falaat keneen, bàyyi ndem si Yàlla Moussa Gadio mu tëdd fa mu tëdd. Yeneen i pal yu am démb ca ndajem conseil des ministres, L'Observateur xëy na di ñu leen yeggee. Ubbil yéenekaay bi, Alioune Badara Samb mi ne woon préfet bu Ndakaaru léegi mooy gouverneur bu Ndar. Mortala Tine ma ne woon préfet bu Mbour mooy préfet bu Ndakaaru. Sayid Fall mi ne woon préfet bu Gossas mooy préfet bu Kër Massar gi ñu defub département bu yàggul. Fu soriwul dara Kër Massar di ca Malika, sën ba fa nekk di Mbëbës, L'Observateur nee nañu fa la njiit réew mi Macky Sall jëm tey ji ci suba gi ngir teewe fa ab projet buñ fa war a lancé. Yéenekaay bi nañu waaye su moytuwul nag moom Macky Sall dana fa dégg lu neewi ay noppam, ndax décharge bu Mbëbës boobee lu nekk am na fa. Am ku koy dëggal ci L'Observateur di wax ne am na bés boo xam ne dafa gis ñu sànni fi benn carton, mu jël carton gi ubbi ko, mu ne bi mu ko ubbee lam ca fekk moo di boppu nit ak ay tànki nit ñu laxas ci benn darab. Journal bi nañu foofee ci Mbëbës it li ñu fay sànni ci ay liir kenn xamul lu ñu toll, ndax nee nañu jot nañoo for ca décharge bu Mbëbës lu toll ci 32 liir.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen, mu newoon xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène da leen ko dégtal, ànd ak Aliou Ba ak Ibrahima Ndour ci technique bi. Di gërëm tam Yacine Pouye ci digital bi nag, noonu tam Anna Rocha ci wàllum réalisation bi. Ci kanam tuuti seen journal di forum, mbir yi teewagul, kon ci kanam tuuti lay teew journal di forum numéro bu mujj bi di xibaar yi ñeel forum de Dakar bi amal fii ci Ndakaaru. Ngeen ci ànd ak Nafissatou Sylla ak équipe RFM ba nekk foofule. Kon léegi ci kanam tuuti lay doon, buñ ci noppee yëgle ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.